أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابه وخير خدمه الغر الميامين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, kon tey di suñ juróom-ñeenteelu jotaay ci xasida gurum na Sëñ Tuubaa wax ne: laka sana wa rida wa shukri fi abadin yaa xayra rabbin murabbin qad yuraqiini ashku ilayka alladi fi lqalbi munkatimun kamil muradi bi tamlikin wa talqiini wajh ilayya alladi arju bila kulafin wa kufa anni fujaran turaqiini anta alqadiru alladi la shay'a yu'jizuhu faruddu bi qahrika li kulla dahaqini li rudd bi qahrika man qad thallasu samadun summan wa bukman wa umyan kal majanini. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul ni lakka ñeel na la yow suñ boroom subhaanahu wa taala athanaa, mboolem luy aw tagg rek yow suñ boroom ñeel na la, warda mboolem luy ngërëm yow suñ boroom ñeel na la, wa shukri mboolem luy sant yow suñ boroom ñeel na la, fi abadin ba faaw nag. Ndax lan? Yaa xayra rabbin, yow yaay ngën ji buur, mu rabbin di boroom moomeel gi nga xam ni xad yu raqiini yaay may settantal samay mbir. Kon suñ boroom mooy al mudabbirul umur, mooy ki nga xam ne mooy superviser mbir yépp, lu nëbbu ak lu feeñ. Sëñ Tuubaa di ko bàkk ci turam yu sell ya, di ko bàkk ci jëmmam ja bu baax a baax, ba nga xam ne moom Sëñ Tuubaa mujj na jalaalam ja ak jamaal ja wër jëmmam ja ngir jomam ja. Moo tax mu ne ko ashku, man sëriñ bi de maa ngi jàmbat, man Sëñ Tuubaa, ilayka ci yow. Mu ne ko duma jàmbat jëm ci kenn yow kudul yow suñu borom subhaanahu wa taala, allazi suñ borom mi nga xam ne mun kati mun aji nëbbu la fii xal bi ci sama xol. Mu ni rabbul izzati wa jabarut ci sama xol laa ko denc, yéey ko ci sama dëgëj, te duma ŋa mukk ba njongati di ko yóbbu. Nga xam ne da ko teg ci teguwaay bu wóor. Suñ borom subhaanahu wa taala bu doon am na lu koy bett, mu xam ne kon ni ko Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul jaamoo rekk ko bett, tawxiid ji ko Sëñ Tuubaa jox rekk ko bett, gëm ak nangul ak wóolu ak doyloo gi ko Sëñ Tuubaa nangul ak gim ko gëm ak gim ko wóolu rekk ko bett. Ndax koo xam ne du yonent, jëf jëf joo xam ne moom la ñuy méngaleeg jëfu yonent, loolu lu rëy rëy la ngir nangul boroomam subhaanahu wa taala, lu màgg a màgg la. Moo tax jàpp gi mu jàpp suñ boroom subhaanahu wa taala te sikki sàkkawul mbiram, loolu lay wax. Moo tax mu ne ko kammil muraadi, Yàlla suñ boroom mottalil sama nameel bi tam liikin ci moomeel wa talqiini akuk daje, muy daje xam. Mu ni daje xam gi nga xamante ni suñ boroom subhaanahu wa taala lépp luy sama moomeel xamal na ma ko lu jiitu moom suñ boroom mu di ma ko jox. Moo tax mu ne ko mottalil samay mébét ak samay bëgg-bëgg ca ñoom. Ndax lu tax mu ne ko wajjih ilayya, jëh jëmale na ma ilayya ci man allazi ka nga xam ne arju danaa yaakaar bi laa kulafin, dinaa ko yaakaar ci yaakaar goo xam ni du am pertement mukk. Wa ku fa an niya suñ borom fegal na ma fu jaaran ay kàccoor yoo xam ne tulaq yi ni daje nañu ak man. Ni suñ borom subhanahu wa taala may na ma taraanga joo xam ni maa ngi ko ciy sant, ndax maa ngi ko yaakaar ci yaakaar ju not joo xam ne yaakaar ju du tas mukk bilaa kulaf. Mu ne yëmu ci waaye fegal na ma samay noon muy kàccoor ya ca waxtu wañ dajeek man.
Moo tax mu ne ko antal xadiiru, yaay aji kàttanu ji, allazi gi nga xam ne laa shay a dara amul lenn yu'jizuhu dana ko lottuloo. Suñu borom subhanahu wa taala mu ne ko yow yaay aji kàttanu ji nga xam ne dara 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 lottuloowu la, rabbul izzati wal jabarut. Fa ruddu bi qahrika, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tàggatal ma ci sa noteel gi lii ñeel ma kulla daxaaqiini, lépp loo xamante ni lu ma nar a gàllankoor la. Yàlla suñu borom Yàlla nag ma ko tàggatal te tàggatal ko jullit ñépp. Moo tax mu ne ko ruddu lii, tàggatal na ma sax bi qahrika ci sa not googu man ña nga xam ne xadd salasoo ña ngay ñett ñettal as ñu ngay jéem a def ñett asamadu ko ñëpp jublu te mooy rabbul izzati wal jabarut. Mooy ñi ni Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, ak doomu Isa. Kon ñooñu nga xam ne ñu ngi jël Yàlla ji di ko def ñett, di ko ñettal, loolu ñooñu lañuy wax hakada. Ñu ni Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, Mariam mi nga xam ne mooy waajur Isa Yàlla la, muy doomu Mariam ji Sayyiduna Isa. Loolu dafa am pas-pas ñoo xam ne ñoo pas-pas boobu ñoom ñoo ko am ci seen xol, te loolu seen pas-pas boobu pas-pas dañoo waru ci seen pas-pas ba ñu am, ndax pas-pas boobu xel nanguwu ko, ndax suñu boroom allahu waxidun, Yàlla suñu boroom kenn rek la ci nguuram gi, kenn du ko bokkaale ak lenn, kenn du ko yemal ak lenn, kenn du ko dendale ak lenn, kenn du jël sa kenn di ko dendale ak suñu boroom Abdul izzati wal jabarut. Kon nag mu ne dàkkul na ma ñi nga xamante ni dañuy def Yàlla suñu boroom ñett, te loolu la ko waral mooy summan ngir seen xol ya tëx gu mu tëx, wa bukk man ak luuguñu luu seen làmmiñ ya, wa am yan ak gumba guñu gumba, boole tëxu xol ak luug làmmiñ gu jóge koo xamante ne leer ga la war a wax loo làmmiñ wa mooy leeru xol, te xol ba gumba na, tëx na, waaye tamit gumba na. Kon tëx ak lu ak gumba la seen xol ya boole ba nga xam ne seen leeruk làmmiñ nga mënta génne lu sotti lu sont jëmale ko ci suñu borom subhanahu wa taala ci kennal ko. Moo tax mu ne kal majaanini, ba mel ni tooñkat ya. Waaw, kon ñooñu ay tooñkat yu metti lañu, ba sax ñoom ci seen bopp lañ leen di wooye almajanin, mooy ñi nga xam ne saa su nekk tooñ rek lañuy def. Kon ñooña ñooy xuus ci lëndëm goo xamante ne ni liñ naan guddi gu bët setagut, hakada ca lañ xuus, te bu bët setee ba leer ga ne naññi danañ xam ne lañ nekkoon ndekete yoo ay war la. Ndax man yabtaghi ghayrul islaami diinan falan yuqbalu minhu, képp ku jàpp benn diine bu dul diine lislaam, diine janga jàpp du diine dara, diine naxa sa kandang dong la, hakada du diine dara. Diine Muhammadu rasulullahi saa sallam mooy diine ji Yàlla reconnaître. Falan yaqbalu minhu, wa man yabtaghi ghayrul islaami diinan falan yuqbalu minhu. Képp koo xam ne jàpp nga beneen diine bu di diine Muhammadu rasulullahi saa sallam, diine ja nga yor perte dong nga cay jële ak coono bu bari ak waru, te waru Yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy defee ne yaa ngi ak dara te fekk na ndekete nekkoo ci dara dara dara. Kon nag Yàlla nañ Yàlla suñu borom subhanahu wa taala doole maraleek yonent bi saa sallam, doole gëmloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doole ne toppaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jaare ko ci lefum Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, seen mbokk taalibe Abdul Ahad Diop Xabbaan. Axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.